Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Ci Irada, dëkk bi nga xam si ni sëñ Mbaye Fall moo sanc ci ndigal Sëñ Moustapha ngir fi tàggat ay góor yàlla ak di addiyee ju ñu yóbbu ci jumaay Tuubaa ji. Tey nag ñu teew fi tey yii ci ndigalu sëriñ bu tedd bi sëñ Cheikh Irada Ndiaye xéwal ak rakkam. Gis nga waa Darou Ndiaye gépp mën naa ne ñu ngi fi teew ngir lan ñu fas yéene fee doon wut ay tool yoo xam si nii dañ koo bëgg di ci fàggu addiyee ngir ko mën a yóbbu ci dëkk ba. Loolu suñ bi woote woon tey ñu ñëw fi dimanche 4 fan ci weer yi, da 15 fan ci weer yi. Yàlla def suñ bi joxee ndigal li ñuy woote ko suba bi ñu xëyee lañ fi ñëw, waaye gis nga liggéey bi fi mu toll. Wax yàlla mbooloo mi tuwaar fa kàlla ànd nañu ko siif ak takkute boobu sënk. Wax yàlla ñu gis liggéey bi mi ngi dox bu baax a baax, wax yàlla, ndax ñu ngi dëj ëkk yi foo xoolee wax yàlla dëj nañ ko ba moom maasale ko. Kon ñu ngi ci am mbégte baax a baax di ñaan saa borom dool ci xéwal bu baax a baax ba nawet bi ndëg mën saa borom def ci xéwal. Mel ni liggéey nag ak Darou Ndiaye loolu lañ ko xamee, ndax Darou Ndiaye bu ñu def Darou Ndiaye liggéey moo tax ñu xam ko. Kon ñoom xam nañ liggéey ak jaam yàlla, loolu lay xam. Loolu moo war a gis nga leen ñu teew ci tool yi ngir di fàggu lu ñu def addiya ndax seen maam yi daan defee. Ku mel ni Sëñ Mbay Fallo daana woote ay tool, ñu ànd ak moom, ànd ak mag ñi di dem ba Ngundoom wala Risaatal wax fu mu ko sëñ bi wootee ngir def liggéey mel nii. Bu fi jógee ñi ngi fi wutu ñëpp, sëñ Ndiassane ñi ngi fi wutu ñëpp jaar ci loolu ba ci sëñ jàmbaar ji tëdd sëñ Ndiaye xéwal moom mi nga xam si ni ndaw ñi moom lañ tombeel. Kon loolu rek moo amaat ni tey. Xëy na kàddu gi da doon ñëw ci noonu, waaye loo xamal ne daal wax dëgg yàlla mbooloo mi am nañ positif bu baax a baax, ñëw nañ ci jàmm te liggéey bi mi ngi dox baax a baax. Ñu ngi sant it waa Darou Ndiaye gépp moom bàyyiwuñ kenn wax dëgg yàlla, ndaxte sëriñ bi ñu joxe ndigal ci yërmande daf ni woon da koo xalaatoon ba koo jàpp bi ñuy bëgg a dem ci ruuj bi daf ndigal li dikk mu bàyyi ko. Ba ñu fa demee yàgg fa nag mu dikk ne dafa yërëm nit ñi, waaye ñu xam ko ne ah ñun dañoo jaayante woon te buñ ruujul la mën a bay kon nañ ruuj. Mu ne kon nañ ko wax waa kër gi rek bañ ko ndax ko waxoon Darou Ndiaye ñëpp ñëw, waaye teewul bi ñu ko waxul waa Darou Ndiaye mel na mën na ko wax ne ñëpp ñëw nañ, kër yëpp fi teew yàlla. Am na ñoo xam ne ko boole seen alal indaale ko. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Abdou Khadim yàgg fi, di sant jabar gi yëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Jërë ngeen jëf, salaam.
Mel na ne dañ fee dellusiwaat lañ mën a wax, ndax daaw ñëwoon nañ fi, defoon fi ay fan, moo xam 3 fan wala 4 fan, doon déjjati ak kii. Ren tamit ñu dellusiwaat di àggale li nga xam ne moo fi desoon. Mu mel ne bi ñuy jógee ci tool yi ak léegi daanaka semaine lay def wala semaine bu topp tuuti, muy Darou Minam Taïf. Waaye xam nga la ma waxoon ca fee rek, mooy ñun ay murid lañ, murid ndigal rek lay déglu. Buñ àggaloon fii tey tamit mu xëy joxaat ñu ndigal tamit dañuy dem jëfe ji ndigal loolu. Rawatina nag fii nga xam ne dañ fiy ñëw, donte Irada la, sëñ Cheikh Irada woote ko, waaye taxawaay bi nga xam ne moom la fi ñëpp am mooy dañuy jàpp ne tool bi sëñ Darou ko woote. Moo tax ñëpp nga gis ñëpp teew fi ci suba ak léegi. Bi may ñëw maa ngi ànd ak sëñ Mame Mbaye, sëñ Mbacke Fat Sylla ak sëñ Daam, bokk tamit ci kër gi, bokk ci jëwriñu kër yi. Waaye tamit fekk nañ fi mbooleem ñi nga xam ne jóge nañ ci yeneen kër, muy sëñ Njeeñum sëñ Moussa Fati ak ñeneen. Tool bi nag bi ñu xëyee ñëw ak ñëw ñu fekk fi liggéey bi, xëy na comme laaj bi ngeen ñuy laaj sax ñun bokkuñu ci jëwriñ ji, waaye bi ñu dikkee tamit ba nuyu kilifa gi ba noppi la mu ñu xamal mooy demal nga continuer sa liggéey te ànd ko ak mbooloo mi, ndax mel na mbooloo mi la. Biñ dikkee tamit ñu coordonné ak sëñ Sow ak sëñ Cheikh Gueye Nayde ak sëñ Moustapha, mu jox ñu ci ndigal, moo waral ñu continuer ko système bi ñu doon liggéey ca tool ya, ñu wëlbatikuwaat indiwaat ko di ko liggéeyee fii. Jubluwaay bi nag mooy suñ bàyyee mbooloo mi ñu tasaaroo dañuy jël te dañuy gaaw a sonn, waaye suñu ko jiitalee ay waar dana dallu, waaye liggéey bi dana gaaw. Dallu bi mooy lan? Soo daggee ak ëkk, sa morom dagg ëkk gi ci des, diggante bi nga paree ëkk gi dem ci deuxième ëkk gi Fekk am na ko fi nekk, diggante boobu dallu nga fi. Waaye su fekkee programme wuñ ko, soo daggee ëkk gi ci des yaa koy dagg, gi ci des keneen yaa koy dagg. Kon loolu mooy coono bi ci am. Biñ ko jiitalee war rek ci suba, tàmbalee ko ci côté Saloum bi, wuti ko ci côté Gànnaar bi. Yàlla dogal na bi ñu xëyee ak léegi, wax dëgg Yàlla, dox nañ doxin gaaw, liggéey nañ ba 2 heures jot, ñu wàcc dem pause ci garab yi comme ni ñu doon def ca tool ya. Añ bi dikk ñu añ, 3 heures jot ñu gont. 3 heures ba léegi ñu ngi ci jël waar yi. Mu mel ne li nga xam ne moom la ñu signalé comme ne moom moo fi des, wala moom lañ jàpp ne moo fi desandeeku, mooy li nga xam ne moom lañ róoj te war ko dijjati. Te loolu jàpp nañ ne soo ko doon xayma fii may waxee ci jamono ji ñu toll ci 17 heures wala yu manqué tuuti, da nga gis ne kon dese nga fi aw waar ak yeneen i set yi ci aw tool. Kon daanaka da ngay mën ne rek xëy na bu ngoon gi guddoon dara da nga ci am lu bari. Kon lu ci mën a doon rek, jàpp nañ ne bu ñu xëyee, bu ñu gont ba wàcc tey, bu subaa nu xëy, Yàlla mën noo dimbali liñ ci soxla woon ñu am ko. Niñ koy liggéeyee nag mooy jiital ko waar Saloum ak Gànnaar ngir bañ a jël dara. Suñu noppee tamit noonu lañ koy continuer ak kii suñu ko daggee dañ koy dajale jàll. Jàll yi tamit fekkoon nañ ko mu doon ay jal, waaye dañ ko jalaat yeneen jal yu mag ngir mën a yokk liggéey bi. Waaye jàpp nañ ne daal suñ ci noppee daamar gu ne mën na fee jaar te nit du ca topp. Loolu mooy jubluwaay bi. Ñu fas yéene nag liggéeyal ci suñu borom, waaye nag sàkku ci ngërëmal Sëñ Daaru Asan comme ni ko ñëpp liggéey. Mel na ne biñ fi ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, mbooloo mi ñëw nañ, takku nañ, fenn fu ne nit jóge na fa ñëw ci biir li nga xam ne mooy liggéey bi. Ñu ànd ko ba léegi di liggéey ci liggéey bu set, waaye ànd ko ci ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy sëñ Cheikh Gaye Naydé, sëñ Moustapha moom sëñ Mbàkke Sylla ak Sawru. Ndax sëñ Cheikh Irada li mu ñuy wax rek mooy mbir maa ngi noonu seeni loxo, xool leen nu mu baaxee ngeen defee ko. Sëñ Daam tamit mi ngi fi, bokk tamit ci jëwriñ kër gi, bokk ci waa kër Sëñ Abdou Khadre Fall. Kon loolu daal jàpp naa ne mooy li nga xam ne moom laa mën a résumé ci li nga xam ne depuis daaw la ak ren, ak biñ fi xëy seeg léegi, ak biñ xëyee gont, ak fiñ tollagum, ak liñ jàpp ne moom moo fi desagum. Di ñaan nag suñu borom doon taxaw bu baax a baax, di wax ne xëy na lu mu ci mën a doon rek dañu koy liggéey ni ñu ko sante, defee ko ak waxtu bu mu mën a àggee rek, ñu àgg mën a delluwaat ci yeneen yitte. Xat na nag, waaye ñu ngi ñaan nag kenn ku ne suñu borom taxawu la, sàmm la te aar la te dimbali la ci àdduna ba gën ko mën a jëf ba ëllëg li fiy defu kenn ku ne mën a jaayante pour def ko ngir jëm Sëñ Daaru Asan.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp.